L'Observateur ne nañu président Macky Sall fay na bor bi mu ameel gaynde Sénégal yi ko ndil Coupe d'Afrique bi. Ubbil yéenekaay bi, xaalis ak terrain yi mu leen digoon kerak ba mu leen di sargal, jox na leen ko démb. Démb la ñu dem Trésor, dekkeese fa 2 milliards yu teg 600 millions, 2 milliards 600 millions, sol ko ci ay saako yu wert, séddale ko seeni borom. Yéenekaay bi nañu 50 millions la leen président jox ne prime spéciale, waaye footballkat bu nekk ci ñoom li nga dugal ci sag nafa ci xaalis toll na ci 94 millions, ndax bi leen président di jox 50 millions yi, booba fekk na ku nekk ci ñoom encaissé nga 4 millions ni prime de participation ci CAN bi, encaissé 40 millions ni prime de qualification ci final bi. Terrain yi ñu leen digoon it, yéenekaay bi nee nañu bu dee ci Ndakaaru jot nañu seeni këyit. Ci diggante Ngor ak Wakam fa la terrain yi nekk. Ku nekk ci ñoom xam na fu bosam nekk. 500 mètres carrés yi ñu leen war a daggal ca jam ñaajo lañ ne leen nañ tànn fan la ñu ko bëgg. Journal bi ñu jox xibaar yi yépp di L'Observateur, rakkam di Record mi ngi ñuy xamal ne lambaay yi ngi bëgg a ñaaw ci prime yi président Macky Sall joxe, ne comité exécutif bu Fédération Sénégal bu football ñooy dëmmante ci seen biir ndax xaalis ba. Am na ñu ne séddale bukki dafa am ci yëfe, ndax muy président Fédération Sénégal bu football Augustin Senghor, di premier vice président bi Djibril Wade, di deuxième vice président bi Abdoulaye Sow, quatrième vice président bi Amadou Kane ak sixième vice président bi Cheikh Seck, ku ci nekk ci ñoom jot na xaalisam. Waaye Adama Ndour mi troisième vice président bi ak Koso Diané mi cinquième vice président bi, ñoom ñaar dañu leen a tëb, kenn joxu leen tous. Témoigné nañu nii la kaa bi demee. Ndàmpaay di prime yi njiitu réew mi baaxee délégation officielle ba woon ca kan ba, mu di 50 million ku ci nekk, gaañe séddale bukki lañu ko def, bii bukki, bii njuur, bii sàmba, lépp delluwaat ci bukki ba. Ministère yeeg ñenn ci fédéraux yi ñoo séddu ba doyal, bàyyi ña ca des. Na séddale gi demeek na séddoo gi tëddee, Le Témoigné mi ngi ñuy leeralal lépp ci page 6 am. Ci page 2 ba tey moom journal Le Témoigné ma ngi ñu fay wax ne kuy fumiste ak seytaane ci réew mi, Yugo Sow ngay jàppale. Moom Yugo Sow, président directeur général bu Sococim, journal bi nee nañu mooy sàmba àllar dëgg. 30 tonni ciment la yëkkati may ko gaynde gu nekk, ci jamono joo xam ne journal bi nee nañu moom Yugo Sow heure bu xëyee gis ñëw ji doole yeeg yelwaankat yi di rang buntu këram te du leen faale. Li gën a dee, Le Témoigné nañu moo di fa usine ciment bii di Sococim nekk, mu di ci Rufisque, école yu bari yu fa nekk màgget nañu ba xubbi daas, te mësuta yëkkati saakoob ciment ne leen raaxee leen ko. Yéenekaay bi nañu te loole Souleymane Diouf mi directeur bu école Thiawlène du ko weddi. Bindoon na fi waa Sococim doon leen ñaan ciment bu ñu defaraate école bi. Leetar boobee mu leen bindoon ba fi mu nekk ni amul tontu. Grande mosquée ga ca kër yi kaw ci Rufisque, nga xam ne 1840 lañ ko fa defoon, heure bu ñu xëyee ne tey lay daanu, Yugo Sow mësuta yëkkati saakoob ciment jox leen. Kon tey ji bu yëkkatee 30 tonni ciment may ko gaynde gu nekk, li muy wane moo di Yugo Sow, président directeur général bu Sococim, fumiste la, samba alaar la. Ñamu ko jox di gaynde Sénégal yi gañe kan bi. Lise ko nee nañu jaloore juré ji ñu def tax na seen manoore ma ngay wéy ci réew mi ba léegi. Njiit réew mi di Macky Sall sant na ministre des Sports mu fexe ba Coupe d'Afrique bi fi gaynde yi indi wër réew mi, dem ci 14 région yi ci Sénégal. Ñu defit ab film ak ab livre boo xam ne dañu ciy toppaat yoon wi gaynde yi jaar ba indi fi coupe bi. Stade bu bees ba ca Sédhiou, Lise ko nee nañu maire ba di ministre Abdoulaye Diop tuddee na ko Sadio Mané. Kii di Macky Sall, journal L'As mi ngi ñu wax ci xëtamu njëkk ne mission bu bees bi mu gàddu fas ci yéene dox moo di suqali football local bi. Biral na ko ca ndajem conseil des ministres ba woon démb ba am yu mu ci santaane. Anki dina kay nañu jamono ji ñu toll xol yaa ngi féex, mu di ci géew politique bi, di ci dundinu askan wi. Soleil national nañu coupe bi gaynde yi indi moo mën ci booster moralu réew mi. Ki ñu yàqoon moralam di Kalidou Koulibaly ndaxub téléphone portable am bi ñu sàccoon, L'Observateur ak Libération ñi ngi ñuy wax ne téléphone ba feeñ na. L'Observateur nañu waa section recherche bu Colobane ñoo ko feeñal. Àllarba ay 1 heure du matin la ñu localisé téléphone ba ca Maris, ci ëllëg sa ñu localisé ko ca Colobane. Ca Patte d'Oie fa la téléphone ba mujj feeñe, mu di ab iPhone 13 boo xam ne ba léegi waxuñu kan moo ko sàccoon, waxuñu ci kan lañu ko fekk. Ñu fekk ci xët mu njëkk Sud Quotidien coowal suukar lu ak njëgam yokkati ci réew mi. Journal bi lañu muy borom kër yi di commerçant yi, ñoom ñépp ngi ci jaaxle ndax njëgu suukar gi yokkute, kenn xamul lu tax. Li tax waa ministère du Commerce ñoo ngi ñu koy leeralal ci Le Quotidien. Ubbil yéenekaay bi, Oumar Diallo mi directeur commerce intérieur nee na suukar si jóge bitim réew, mu di importé bi la ak njëgam yokku, te loolu décision la bu ñu jëloon depuis weeru août wala weesu ngir mën a may isinub suukar bi ci réew mi di Compagnie sucrière sénégalaise mu mën a jaay suukar si muy defar.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.